Yóbbalu bés bi, asalaamaaleykum oustaz Mor Thiam.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Georges, delloo naa la nuyoo bi.
Waaw oustaz, loo ñu indil ci wàllub yóbbal ci ajuma ak tey gii nii?
Waaw Georges, yóbbal bi tey jii moom ci àjjuma ji dafay ñëw rek ci salaatu ala nabi boo xamante ni bi ay na lool ci dindi jaaxle jaaxle doomu aadama. Te mooy nit bu fekkee am na jaaxle jaaxle ci aajo bu mu am. Bii nag dama bëgg nga ñu essayé ko. Te mooy am nga soxla bu la ñor, nga bàyyi bu guddi, yaa xam 10 heures nga ko def, yaa xam 4 heures du matin ko def, ay jëlal guddi rek nga toog wéet ak sa borom, nga jàng fatiha, salaatu ala nabi benn yoon, daal di wax: yaa xiyaasal mustaxiisiin axisni, yaa xiyaasal mustaxiisiin axisni. Nga def ko 323 fois. Soo noppee nga teg ci salaatu ala nabi boo man 100 yoon, def ko mu nekk haddee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga jóg la nga doon wax lu ca am après sama wàll, insha allahu taala. Georges, jeex na. Yaa xiyaasal mustaxiisiin axisni 323, salaatu ala nabi 100 fois guddi ci soxla nga xool, incha allah, Georges.
Jërëjëf oustaz Mor Thiam, ñu yendoog jàmm, joxante dig daje altine ci beneen yóbbal.